Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw ba nu santee buur bi tabaraka wa taala, nuy julli ci yonent bi salawaatu rabbi alayhi, di sant Serigne Touba Cheikh Amadou Bamba, di ñaan sëñ Muntaxa Yàlla yàggal ko fi lool ba naa lim naa la sëñ Touba egg te ànd nun ànd ko ak moom te lépp dëppoo ngërëmal Xaadimu Rasul. Di siyaare ñi ngànk diine ji ci lislaam ci Sénégal ak sénégalais yëpp, di siyaare itam ñu yor association islamique yi ak fu fi nit mën a nekkee te yëngatu ci diine, te yëngu ci liggéey, ci yëngu ci xalaat yu rafet ci réew mi, di ñaan jàmm ci réew mi itam. Kon noo ngi sant ñëpp ci jotaay bi nu amal tey jii ci béréb bii nga xam ne Cheikh Mahamadou Moustapha moo ko sanc ci ndigalal Xadimu Rasul, ndax da ko joxoon ab jukki, ñoom ci la daan natte, ndax booba ma nga Touba. Touba nekk ab àll ak i dédd, ay rab nekk fi ak i njanaaw, dara nekku fi. Te booba fii sori ak Touba tuuti, ndax mat na 4 kilomètres. Mu jox ko ab jukki ne ko boo jàngee ba alladina amanu wa amilu salihat tuuba lahum wa xusnul maab, muy dëkk bi, turu dëkk bi, nga xam ne foofu la ko natte, nam ko joxe woon sunu maam ju tedd ja Cheikh Mamadou Fadal ak sëñ Rokhaya Bousso, sëñ Massamba, ña ñu dëkke woon muy Daaru Karim, ñuy dëkk yu dend, yu dendante ci ndigalal Xaadimu Moustapha. Bi sëñ bi nekkee ci résidence surveillée booba, fii moo doon daara ji ci kër gii, lu tolloog 7 mètre sama digg ak fii ma joxoñ nii ci biir kër gi nii. Fi la sëñ Abdou Lahad newoon, sëñ Saliou, sëñ Abdou Lahad, sëñ Chouaïbou ak doomi Xaadimu Rasul yëpp. Ku ci dul Cheikh Mamadou Fadal nga xam ne magantewul woon lu bari ak Cheikh Mamadou Moustapha, ndax moom it jotoon na ndigal nekk Ndindi. Ñooñu ñëpp fii lañ nekkoon ci seen ndaw ci daaya. Kon muy béréb bu tedd ñu daje fi tey jii nag ak chef de village bi di Mbaye Guèye, nga xam ne mooy chef de village bu mag bi, ak 20 délégué de quartier am, nga xam ne kon Tindodi ma nga nekk na ba biir Touba, ba ci corniche bi ci biir Touba, dugg na ci biir ci quartier boobu Modou Fall yi ñoom yor, jaar ci wetu kiiwu Jolof, garage Daara Jolof, jaar noonu dem ba usine glace, dem ba digaloo ak Ndindi foofu, dem ba toll ca ba ca kàmb ya yu jëkk ya, nga xam ne ma ngi ci yoonu ca Jolof, ci bokk na ci lenn li xaw naa jege lu bokk ci Jolof. Genn wet gi féetee Touba, biir Touba, wax naa leen ko, muy ci ginnaaw corniche bi foofu ci Sura, topp noonu ba digaloo ak Gédé, jaar noonu digaloo ak Baxdaad, dem ba ci àll bi noonu digaloo ak Nayde ci wàllu googu. Moom itam muy espace bu yaatu boo xam ne délégué quartier yi ñoo fi nekk ci fi ñu dëkkee. Fi ñu fi dëkkee nag bari na lool, ndax boo xaajoon dëkk bi, yaakaar naa ne boo ko xaajoon 10 xaaj, dana ci sori lool ci mu nekk lu toll noonu. Kon lu yaatoo yaatu la. Kon 20 délégué fu ñu nekk, yaakaar naa ne espace bu yaatu la. Waaw, te lu ci bare bari suñuy waajur ñoo ko joxe ñu dëkk ko, muy sëñ Ahmadou Tindodi ak sëñ Aliou Mbacké. Lu ci bare bari ñoo ko joxe. Ba ñu fi jógee itam ñu wéyal joxe boobu, ndax dañ koy joxe ngir Yàlla ak jëmi Serigne Touba. Waaw, di ko jox ñi nga xam ne seen loxo jotu seen ginnaaw, rawatina nu am benn organisation Khadimou Moustapha pour la solidarité islamique, Munazama Khadimul Moustapha di Tadamun Islami, nga xam ne association caritative la boo xam ne moom lañ yor di ci doxal, di ko doxal depuis l'an 2000. Ci dañuy yëngatu di def ay consultation gratuite ak don de matériel ak yu bëree bëri, jox ñi loxo seen la fa ñu yegg ñu demee noonu, handicapé moteur yi ñu leen di jox ay pousse-pousse ak ñeneen ak ñeneen, di leen jàppale. Ñu dugal ko ci cadre boobu di joxe ay li waajur yi ñu fekkoon waajur yi daan ko joxe, di ko def, di séddale ay kër, di ko jox doomu aadama yi, ndax dañ ko viabiliser. Waaw, parcelle viabilisée la, parce que Touba en terme de parcelle viabilisée Yaakaar naa ne c'est la capitale du Sénégal en termes de parcelles viabilisées. Kon loolu ñu am, suñu borom cëral nu ci loo xam ne muy fii nga xam ne fii la Cheikh Mamadou Moustapha, Sëñ Touba foofu la ko digaloon mu nekk fi. Bu genn wàll ga di Daaru Naim, nga xam ne mooy dëkk ba nga xam ne fa la saytoo la ñu def fondement jumaa ji. Fii nag ak tool ak i toolam fi la daan bayee li nga xam ne moo daan fekk Seexul Xadim ca Njaarim ci ay xéewal ak yu demee noonu. Fukki fukk yooyu ngeen di dégg ñu koy wax, ci ndiisoo gi lañ ko bayee, yéet ko Xaadimu Rasul ca Njaarim. Kenn ku ne xam na ne Xaadimu Rasul nekk na ci loxol tubaab yi lu tolloog 33 ans, 33 at. Gis liggéey bu mu liggéey ak li mu bind bàyyi fi, ak li mu yar ci doomu aadama, li muy defar ci ay mbindeef, defar leen, di ko di ca roy Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Loola lu rëy rëy la. Kon délégué yi kenn fu ne séddale nañ koy délégué, organiser ko noo xam ne ci Touba yaakaar naa ne la mu am jot a am bariwul. Ñu bokk ndey ak baay di waxtaan waxtu wu ne, kenn ku ne la nga yéene sa bopp ci yu lu koy raw ci yu nga yéene sa morom. Waaw, féewaloo wuñ ci dara, di gisante, boole di waxtaan, di weccante xalaat, boole seeni xol. Noonu la ñu def. Ma bég ci ñoom lool. Waaw, lépp lu ma leen wax ca lañ nekk guddi ak bëccëg. Ñu ngay seet dàkk lu ma neex ci wàllu googu. La ma ca neex itam moo di doomu aadama yi dañoo mat a yërëm, ñu yërëm leen, ndax ñu néew doole ñoo nekk Touba ci wàll yu mel nii ci sancaan yi, ndax dañoo jógee dëkk yañ nekk, sécheresse am. Ba mu amee, sëñ Abdou Lahad wax ne kenn ku ne boo fi ñëwee sa kër moo doon sa puj ci àjjana. Loola mu am rush boo xam ne mu am sax exode rural ak exode urbain, ñëpp ñëwandoo ci dëkk bi, kër yi xat, ñu décongestionné kër yi, indi leen, may leen li wa ci laahi. Defe naa ne lañ njëkk a joxe, man naa ko joxeel sama bopp, ëpp na 5000 kër yu ñu dëkkee, yoo xam ne dañoo ñëw fekk ñu viabiliser ko ba noppi te kenn fayu ca dara. Waaw, loola defe naa ne seen délégué wax na na mu demee, gis nañ ko, te fu ci ne teg nañ fa suñu tànk, ndax suñu waajur moo nu ko doon suliloo borne yi ban am ci xam-xam bu wér. Fu ñu fa tegul suñu, fu ñu fa dégg jamul rek amul, ñu toppatoo ko. Noonu lañ ko doxale ba mu egsi fii tey. Kon la ca des itam moo di daaw ak ren ci ndiir su gàtt dëkkal nañ fi mbooloo moo xam ne ku ñu ko nettali te gisoo ko doo ko mën a gëm. Te ñooñu ci biir kër yi lañ nekkoon, tumuranke lool, ñenn ñi bundu xatal leen, amatuñu yaakaar ci dara, seen dund nar cee yàqu ndax xat-xat yi, ndax espoir dafa baax ci doomu aadama. Nit ki fu mu nekk xelam dafa war a dal, waaye boo nekkee ci xat-xat, ci ak ñàkk, ñu boole ci ñu ay bun ñu lay bundu xataal, loolu dafa xaw a metti. Waaw, moo tax ñu xalaat loolu jox leen. Yaakaar naa ne liñ fi defaat, liñ ci joxe, ku ko doon wër, dana jafe wër ba matal ko, ndax dana jege moom itam 5000 kër yoo xam ne nekk na fi, muy population boo xam ne amuñu làmp, waaye fexe nañ ba lenn li am ndox, incha allahu luñ mën ci toppatoo ña ngi ko fay def. Agglomération bu mel nii nag nekk ci bi nga xam ne moo jëkk am ci Sénégal ci yoonu Murit, Serigne Touba digle ko, moo Ndindi ak dëkk yi ma leen wax léegi. Booba ba léegi mënatul am, mënagul am tali. Wax dëgg Yàlla loolu jaadu, ndax jiwuñu ko, ndax Mbaye Guèye ngi nii, dama ko wax ne ko na woo sous-préfet booba Modou Mbacké Fall la, ñu recensé ñi fi nekk ñëpp ginnaaw bi ñu leen joxee kër. Ne leen nit ki bu dee citoyen daa war a fay impôt, ñu recensé leen, def recensement boo xam ne bu wér a wér la, bu am solo, ñu bind ko def ko ci ay kayit ba xam nu mu toll. Loolu lépp def nañ ko, jébbal ko sous-préfet, def na ko, jox ko ci copie, mi ngi ak ñun, copie bi mi ngi fi. Donc li ma jëkk a def mooy ci bi suñu waajur nekkee sëñ Aliou Mbacké ci Daaru Xudus, te mu yor ko di nekkal fi Cheikh Mouhamadou Moustapha, damaa daal di def foofa bureau du village, maa ko fi jëkk a def. Dem France voyage, jëndaale fa boobu ordinateur di door a xew presque. Waaw, jëndi ordinateur, ñëw informatiser les données du village. Kuñ jox kër ku ne ñu wax la numéro bi, loolu ñoo ko jëkk a def, def ko ci ordinateur. Ndax bu njëkk dañ lay jox kër, kañ la booleel Bu kër ga demee ba mën a am lu mu war a mën a jar rek, boo ñëwee ñu ne la sëñ bi kat da koo joxe, fekk sëñ bi yëgul tinul. Waaw, bu ko defee ka la yéene nag da lay jox numéro. Numéro moom kenn mënu koo falsifier. Boo ko yéenee nit jox ko numéro, moom yaa ko moom ba faaw. Te rawatina ka nga ko jox, da nga ko jaay, jëndu ko, da nga ko ko may ngir Yàlla ak jëmi Serigne Touba ak yombalal doomu aadama yi seen dund ak seen i nekkin, ndax nit ñi ci ñoom lépp nekk. Kuy liggéey mën ngaa liggéey, kuy jaamu Yàlla mën ngaa jaamu Yàlla, ci nit ñi ci lañ bokk. Waaw, loolu itam ndimbal lay doon. Kon bureau du village ñoo ko fi jëkk a def. Damaa toog benn bis ci sama kër ci Daaru Xuddus, ci temps yooyu nga xam ne ñoo ngi ci liggéey yooyu, mu nekk ak i coono, ndax lii tëbul tëb mel nii. Waaw, bala na nux nux dana ne war-war lool lool, te léeg-léeg war-war ji day metti lool. Waaw, ndax lu bari day war ci sa kaw, mu diis gan. Mu toog, ku ñuy wax Góor a Jóob ñëw fekk ma waxtu tàkkusaan sama kër, ne ma sëñ Saliou moo ma yónni. Ma ne ko bismillah, siyaar maa ngi koy siyaar bu baax. Mu ne ma won ma aw ne ma dafa am ku ko jox addiya pàkk ci sa wàll googu ci yoonu Tindodi, mu bëggoon nga defaral ko kayit. Ma ne ko ah, waaye sëñ bi moom ma moom dëkk bi moom ma di ma defaraloo kayit. Ah, mu daal di koy defaral kayit, fekk ñu bind ci kayit yi, ci formulaire yi, bind ci ne képp kuy wut kayit kenn du la laaj dara, doo ci fay dara, dañuy liggéeyal Serigne Touba. Waaw, dañ koy yombalal. Léegi ah, ma di ci bind Cheikh Saliou Mbacké, xalifatul aam li tariqatil muridiya, daal di koy bindal jox ko ko mu yóbbu. Sëriñ bi loola neex ko lool. Ma yaakaar ne kon barke bii ci am tey jii ba tax lii mën a wéy, liggéey bi wéy, loola foofu la jóge. Muy ñu ngi ñaan Yàlla yokk leeram bu baax a baax a baax. Duñ ko fay, mun nu koo fay mukk moog sëñ Abdou Lahad. Waaw, ndax nan ñu yërëme woon, nan ñu toppatoo woon. Sëñ Abdou Lahad ba may liggéey daf maa wax ne ma ah, maa ngi lay yabe lenn. Mu ne ma ne ko Mbàkke, mu ne ma fa nga jëm bul bañ ku la xeeb waaye bañal ku la yeb. Waaw, bul bañ ku la xeeb waaye bañal ku la yeb. Li ma koy faral di wax yi, noonu fu ñu toll war nañuy doxee, di xalaate, di jëfe, di yéenee noo xam ne bu sëñ Tuubaa ñëwoon daan waa góor. Waaw, duñ ca rus te duñ soppi doxalin, duñ soppi toogin, waaw, duñ soppi xalaatin, ndax day dëppoo ak siraatal mustaqim, dëppoo ak lam bëgg. Loolu kon fii délégué yii li ñuy def mooy di lenqente ak doomu aadama yi, parce que ñu ngi joué rôle sapeur pompier. Lu xew ñoo fay jëkk, bu dee ku ñu war a xettali ñu xettali la, te ci seen poche lañ koy def te kenn fayu leen dara. Ñu ngi joué rôle police, mais police pacifique, maanaam juge di atte atte ni woo xam ne dañuy defare, maanaam ñu béjoo ñu ne buñ ñëwee xam nañ kee, xam nañ kee, xam nañ fañ lay jaar ci ruxsa, ci teraanga, ci ay teggin, waaw, ci maslaha. Ñu fexe ba bu fekkente ne dañuy dañoo tàng di béjoo, munta ñàkk, ndax bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk bokk nekk ci gimiñ. Bu ko defee ñu fexe ba naxanteeg ñoom, lenxenteeg ñoom, ba buñ fa jógee kenn ku ne jox sa loxo sa morom. Loolu am solo la. Waaw, danañ jouer rôle itam yoo xam ne avertisseur, maanaam ak enseignant, di jouer rôle enseignant, jàngal doomu aadama yi ni ñu war a doxale. Waaw, ak di leen teel a yëgal lañ war a def. Waaw, loolu itam ñu ngi ci jouer lu bare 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 bare. Danañ jouer même rôle secouriste, lu xew ñoo fay jëkk ngir jàppale doomu aadama yi. Rôle docteur, lu xew itam ci guddi wala dara ñooy taal seen oto, bu fekkee kooka daa nekk ci njàqare ñu yóbbu la hôpital. Loolu kon wax dëgg Yàlla ñoom ñi ngi jàpp seen wàll ci réew mi, te citoyen bu ne war ngaa xalaat noo ba nga defee sa droit, ah, defee sa devoir, nga def ko la la war, door a réclamer say droit. Man day loolu laa xam, loolu la ñuy def incha Allahu, te loolu leen digal, ci lañ nekk guddi, ci lañ nekk bëccëg. Na ko Cheikh Mamadou Moustapha bëggee woon, na ko sëñ Ahmadou Mbacke Tindodi bëggee woon mi fi ne woon, ak na ko sëñ Aliou Mbacke mi ko fi mujjoon nekke woon, te la ko jiitu sëñ Abdoulaye Salaam nekk ca mu bokk ak ñoom ndey ak baay, ak Cheikhul Khadim moom Cheikh Mamadou Moustapha, noonu lañ nekkee woon. Ñu leen cay jéem a roy ci wàllu googu. Lu leen nag daj nañ ko fi. Waaw, waaye daal dëkk bu mel nii ak organisation bu mel nii Ak fàtte gu nu fàtte gu mel nii, wax dëgg Yàlla dëppoowul, dëppoowul. War na ci am lu di përciku. Waaw, ndax lépp dafa boole aw yoon war na noo yomb, ndax 3 kilomètre wala 4 kilomètre donc, wax dëgg Yàlla yomb na Yàlla. Te nuy gis muy jaar fu ne, mel ne dañoo fàtte jëfi Cheikh Mamadou Moussa jooju nga xam ne njabootu leer yi ci Xaadimu Rasuul yëpp fi la nekkoon di fi jàng, nekkoon ci daara yi sëñ Maodo Matar Ale. Loolu yaakaar naa ni waxtaan naa ci ak sëñ Muntaxa, ku am yërmande la, ku baax la, koo xam ne wax dëgg Yàlla yitteem yëpp mi ngi ko jëmee ci doomu aadama yi. Du noppalu mu tamanoon naa noppalu, waaye moom jaxasoo ak nit ñi, faale nit ñi, fulaal nit ñi moo ko ñor. Waxtaan nañ ci ak moom te yaakaar nañ ne loolu xëy na incha Allah bu ko Yàlla dogalee dana ñëw. Essayé nañ koy yoon nag mu yàqu, yoo xam ne ñëw nañ ba natt ko ban yaakaar loonu. Yaakaar nañ ne leneen du ci mën dara. Waaw, lu dul rek mu ñëw ñuul kukk, woyof toy, ratax ba ndang, ba pare ànd ak tawféex. Waaw, loolu daal lan ci ñaan, ndax war na koo am. Électrification yi itam manqué na lool lool lool. Agglomération la boo xam ne benn ëpp ko ci Touba, waaye moo ci gën a néew lu mu am ci ay lu mu war a am, maanaam ci courant ak ci ndox. Ndox mi itam, man bi ma ko yoree dama ne kenn du la dénk dara nga ci ngay jëkk a sédd sa bopp. Loolu dong moo tax mu demee nii. As gor buñ la ko séddee looloo doo sédd sa bopp ba noppi door a sédd ñeneen. Da ngay sédd ñeneen ñi ba noppi nag door a séddu, lu ca xaj nga door ko jël. Lii dong kat moo tax amu ndox nga xam ne du yaraa nga ci ñun, waaye nun noo ko defee noonu. As gor du jëkk a séddu. Waaw, boo ko bokkee doomu aadama da nga leen di sédd ba noppi lu des nga jël ko. Loolu moo tax mu demee noonu. Waaye ci wàllu courant bi moom, wax dëgg Yàlla dara lañ fi deful. Kenn ku nu mas a jàppale ci courant ci dara. Courant bii fi ne sëñ Saliou moom moo ci jàppale woon, ñu def ko fi. Sant bu baax sëñ Abibu, ndax jàppale nañu ci làmp bu baax. Sëñ Abibu moom Cheikh Mamadou Fadal nit ku baax la, doon wala réew sunu wajur, sunu di sunu xarit bu baax a baax a baax. Yal na Yàlla guddal fanam ak sëñ Abo Mbacke moom Cheikh Mamadou Fadal ak njaboot sëñ Mamadou Fadal gépp. Waaw, maa ngi leen sant di leen gërëm, di sant njaboot sëñ Tuubaa gépp. Waaw, di leen sant di leen gërëm ci jàppale gi ñuy jàppale. Waaye moom it wax dëgg Yàlla jàppale nañu ci làmp yi bu baax a baax a baax. Waaye nag fi amoon poto la ñuy mën a defar ñoom. Waaw, fi amoon poto rek la ñu mën a defar. Fi am ay poto nag dafay bariwul. Dëkk bi lëndëm na te insécurité bi ci Sénégal dafay yaatu yaatu goo xam ne kenn xamatul fu ñu toll. Ndax jikko yi yàqu na. Réew mi nit ñi da ngay xam ne da ngay jàpp sax léeg-léeg ne nit ñi bu ñu amoon doo xam fu ñu jëm, xanaa dañuy naaw, ndax doo xam dara jaaratul ci yoon. La ma nit ka waxoon ne ma man day jaaxle naa jaaxle goo xam ne dëkk bi daal, ndax koo wax daanaka du dégg la ngay wax, yéene yi daanaka rafetaluñ ko, yar bi wàññiku na, jikko yi yàqu na, ba tax na man gëmatuma, xamatuma, gisatuma lu ma gëm, déggatuma lu ma gëm, gisatuma lu ma xam, xamatuma fu ma jëm. Mu ne ko ah, lenn rek de moo ci xalaat mooy foo toll defal sa jëmm yow, sa jëmm defar ko ba nga xam ne da nga koy ñag ñag boo xam ne da ngay fexe ba sa intégrité, nga fexe ba nekk ci njub, di gëm Sëriñ Tuubaa, di jaamu Yàlla, nekk ci say conviction, gëm ko, konte ci sa bopp, ci saw ñaq, di góorgóorlu, bañ a yaafus, di bañ a tooñ, te ku la tooñ bu ma sañoon nga boo sañoon nga jéggal ko. Waaw, nekk ci njub nag, ndax Cheikh sëñ Touba, Cheikh Moussa ci boppam ak Cheikh Mamadou Fadel leen ubbiloo téere ñu jàng ba alif lam mim dalikal kitaabu laa rayba fii huddan, ne baat bii de moo ci ëpp solo, mooy huddan, mooy ak njub. Waaw, lil muttaqina. Kon alhamdulilah, dëkk bi nii la demee. Ñoo ngi leen di sant bu baax yéen délégué yi, 20 délégué yi. Lii ñu fi defar bu yàggul, nga xam ne boobaak léegi war na 18 mois la tàmbaleeguñ ko. Fii gannaaw suba danañ tàmbali samp muy Daarul Anwaar. Maa ngi dégg ñu naan Daarul Salaam, mais Daarul Anwaar la tudd. Maa ngi danañ fa tàmbali samp délégué. Xam naa ne foofa lu mat 10 délégué dana fa génnaat, ndax yaatu na yaatu goo xam ne fokk ñu def répartition boobu, sectoriser ko ba nga xam ne lu mat 10 délégué. Bu ko defee, bu fekkee seen 20 délégué yi 30 délégué la.
Tindodi ak li ko wër di am, ndax Tindodi daa dugg ba ci biir Touba, daa jéggi corniche bi, dugg ba biir Sura, waaw, dugg ba tolloog garage u Daara, dem ba usine glace, dem ba digaloo Ndindi, fii mu digaloo ak Baxdaad, jàll ba ca kaw mu digaloo ak Nayde. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, di ci sant Yàlla bu baax ci li ko Yàlla teg ci sunuy loxo, mook dëkk bi nga xam ne moo du Daaru Naim, moom itam commune la, ma nga foofa. Cheikh Mamadou Moustapha moo ko gor, sanc ko ngir fa la jëkk a saytoo li ñu defee fondation Jumaay Tuuba. Kon noo ngi ci sant bu baax suñu borom, di leen sant bu baax seen taxawaay. Gis nañ ne guddeeg bëccëg noppalu leen. Wax dëgg Yàlla, li ngeen di def, ku ñuy fay moo ko waroon a mën a def, waaye seen pasteef, seen yéene, seen taxawaay, seen cofeel ak seen jom ak seen ngor moom ngeen lal taxaw ci gànnaayoo ko ba mën a dimbali doomu aadama yi. Ndax doomu aadama yi kat, dëgg la, dimbali leen baax na, waaye am na ci ñu jafee dimbali. Waaye nag da ngeen di leen xenteeg ñoom ba tolloog ñoom ci seeni xel, ngeen jàppale leen, fekk leen fañ nekk ci seeni xel, ngeen wàccee seeni xel ba tolloog ñoom, ngeen fekk leen foofa, jàppale leen. Waaw, loolu yéen a ngi koy def bu baax a baax te xam nañ ko. Kon yéen a ngi liggéey seen réew bu baax a baax a baax, te noonu rek la. Kon Yàlla na Yàlla defal jàmm, may leen kattan, wéral seeni cër, barkeel seeni njaboot bi jaahi Sayyidu Wujud. Mouhamed Mbacke nag moom laa boole ak Mbaye Guèye, waaye dama ko yónni. Ana Alaaji Mbacke, ñëwal, ak Modou Fall ñëw. Alaaji nii moo fi teewal Mouhamed Mbacke sama doom. Mohamed nag gërëm naa ko, sant naa ko. Waaw, moom mi ngi ci sama ndigal guddi ak bëccëg, ma koy leeral jamono jamono jëpp laa wax, di leen ko dénk. Waaw, ndax ki nga xam ne bàyyi na léppam, amul xëy, amul gont, amul loo ko wax mu def ko, fàtte boppam ngir sama jëmm li may waajuram, mu séddee ma cër boobu. Maa ngi seereel àddina bépp sama cant ci moom ak njaboot gi. Waaw, xale yu jigéen yi, njaboot gu jigéen gi rek, barki démb bi may ubbi jumaa yi Daaru Naim, wett nañ ma mbettin bu neex woo xam ne jox ma cadeau ci liggéey bi may liggéey. Defoo naa ne ñoom xalaatee wuñu foofu, waaye alhamdulilah rabbil alamin, loolu rek doon sant naa ci, sama xol sedd na ci loolu. Ma leen koy seereel yéen ñi nga xam ne yéenay samay mbokk nekk ci suñu nu bokk liggéeyal Sëñ Tuubaa bii ci dëkkam bu tedd bii, ngeen sellal ko lool. Kon danaa leen ci jël seere. Di sant bu baax Mbaye Guèye, di leen xamal ne guddi ak bëccëg, amul guddi amul bëccëg, dama koy téléphoné guddi, xaaju guddi, waxtu wu ne. Waaw, mu daal di nekk nga xam ne moom iyo rek la féete, lu ma wax rek iyo. Kon alhamdulilah, moom it maa ngi koy sant bu baax, di leen seereel ne lu ma wax maa ko wax, amul sikki sàkk ci loolu. Kon guddi ak bëccëg man lay xalaat, lu ma bëgg la bëgg, la ma bëggul da koy sori lool. Kon loolu maa ngi leen di feddli sam, di leen ko seereloo, di feddli sama kóolute ci moom. Kon nag boole naa leen nag moom bu baax a baax. Modou Fall mii ca bu yàgg ca sëñ Aliou, wane ko ca sëñ Aliou, mooy Modou Fall, noo bokkoon di natt ci natt bi, di suli borne yi. Sulu nañu lu ëpp 10 000 bornes wala 20 000 bornes fu mu mën a doon. Àll bu yaatu la boo xam ne booba kenn dëkkee gu fii. Ni ma xamee sama rëddi baaraam yi laa xamee plan yi. Am na bis ñuy sulli borne boo xam ne sax foog fu ma dem danaa ko fàttali, moo di mat na 1 mètre ci suuf, ndax dafa sëkku, ndax dafa yàgg bañ ko nattee ak diggante bañ ko joxee. Ma teg fa sama tànk ne leen gas leen rek ba 1 mètre, pelle bi ne karaj, ñu yem ci kii bi. Keroog am na sax ku yuuxu. Alhamdulilah, maanaam fu ne dem nañ fa, sonn nañ ci wàll gu ne, muy nit ku baax moom itam. Ne moom mbay daal làq nañ sama ngërëm bu baax a baax, nañu làqe woon ngërëmal samay waajur, may yokk ci sama ngërëm incha Allah. Kon nag yéen ñëpp da ngeen xam ne gërëm naa leen, sant naa leen. Yéen a ngi ci liggéeyal Serigne Touba, ab cër bu rëy la nekk Touba, am maanaam taw feexu ñu ne la kaay liggéeyal Serigne Touba ci dëkkam bi nga xam ne moom la gënoon a bëgg ci dëkk yi. Loola waxoon. Am na bis ma toog, Alaaji Sëñ Gueye wax ko sëñ Saliou. Sëñ Saliou keroog dafa jël kaalaam def nii kolam, ne ko sama suuf si, sama xasida yi, sama dongo yi. Waaw, sama suuf si, sama xasida yi, sama dongo yi. Loolu la sëñ Touba wax. Ko wax sëñ Saliou daal di def nii. Waaw, kon yéen a ngi ci suuf si. Waaw, Yéen a ngi ci xaside yi, yéen a ngi yéenay dong yi. Jërë ngeen jëf.